Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, leen baalu xaq, ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jégal. Xadiisu tey bi dafay wax: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida sa'ala ahadukum falyukthir fa innama yasalu rabbah. Saxiixul jaamic. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bi ne bu ngeen di ñaan seen borom subhanahu wa taala, bu leen di gànteñ lu ngeen xalaat rek tudd leen ko, ndax ki ngeen di ñaan mooy seen borom subhanahu wa taala, mooy ki leen bind. Xadis mu ngi saxiixul jaamic. Lim ñuy fàttali rek mooy Yàlla telewul dara, jeexalul dara it. Jullit lépp lu muy ñaan ci lu baax bu mu gànteñ la. Waaw, lu xalaat lu ñëw ci xelam rek na ko ñaan, ndax Yàlla dara taw ko, amul lu ko jomm it nag, déedéet. Te it lu mu la joxoon mën naa jël benn jaam jox ko joxo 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 jox ba kenn mësul xalaat loo xam ne loolu nit dana ci yegg, te du wàññi ci magasin bi tarfatul ayni. Kon nañ koy ñaan, te bu ñuy ñaan bu nuy gàntañ la. Ñaan nag ba ca gën mooy ngay ñaan njëggalu Yàlla, ñaan li ñu tuddee listiqaama ak qabul, mooy sax ci jaamu Yàlla ci yoonu jub, Yàlla saxal la ci te defal la ak nangu. Mooy bi ci gën a am solo. Ginnaaw loolu mu boole ci may la fan wu gudd ànd ak wér ak kattan ba nga gën a mën a yokku jaamu googu, waaye may la wërsëg boo xam ne it wërsëg wu lew la, wu yaatu te barkeel, te nga def ko ci yoonu Yàlla. Waaw, loolu daal defe naa ni ëmb na daanaka li nga xam ne mooy li concerné wàllu àdduna. Waaye nag mu defal la xaatimatul xusna, mooy mujj gu rafet, ba noppi boole la ci nga xam ne ñooy tabbi aljanna. Yal nañ ko Yàlla defal. Defee bu ñuy ñaan rek ñuy kebetu rek, ndax ñaan amul lu mu mënul. Moo tax mag ñi daan ko wax, daan wax ne ñaan amul lu mu mënul, ndaxte Yàlla dafa bëgg jaam bi di toroxlu, di yëg ne mënul, xamul, amul, tàllal loxoom ñaan ko. Bu ko ñaanee incha allah li mu bëgg rek mën na ko defal ci baaxam na moo ne ñu ñaan leen ma te ngeen ma ñaanee ma may leen. Yal na Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne ahlu duaa lañ, te lu ñuy ñaan yal nañu ko nangul. Qul qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.